Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi seetaan Dakar People, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte, contentement bu baax a baax, di leen wax ni ñu ngi fii nga xamante ni duñ leen ko waxagum, waaye nag ñu ngi war fee jël si benn ndaanaan boo xamante ni nii jànkatu xasida la, waaye di ndaanaan boo xamante ni nii it doomu jàngkat la. Bu ne sëriñ Abdou Lahad Diouf, xel yëpp day dem ci ki may bëgg a wax, di koo xamante ne nii mu ngi ci réseaux sociaux yi, mu ngi ci TikTok bi, mu ngi ci internet bi, mu ngi fépp foo xamante ni nii rek nit ki daf fay mën a wane boppam. Waaye balaa ñuy def dara it, da ngeen ñuy topp ñu wan leen ki nga xamante ni moom lañ leen di wax. Bu ko defee ñu daal di ñëwaat ak yéen ci waxtaan, ci carrière, ci lépp loo xamante ni nii rek jàngkat bi war na koy mën a def di bëggal ay soppeem. Taalibe Serigne Bamba bi, duñ leen waxagum kan la de, nañ leen dem gaañi. Ndeysaan, mi ngi noonu, comme ni leen ko waxee, ndaanaan baa ngi noonu, muy Serigne Ndiassé. Sëñ Ndiassé, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Alaaji Bamba, maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte lool ak contentement ci sa déplacement bi, di la ziare bu baax a baax, di nuyu waa Dakar People bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm.
Mais tey dama laa bett de, ba dama laa loqati fa ngay ndogoo si tey.
Waaw, waaye nag bette mbégteel la, ndax yow yaa ko sañ ci man. Yow booy ñëw ci man jaru ngay tàggoo. Dama doon génn sax, waaye yow boo ñëwee rek lu ma jàpp dama koy bàyyi.
Kon fu ñu jëm nii?
Ay ca noonu dugg fii rek waxtaane ko.
Daal di koy waxtaan.
Daal di koy waxtaane incha.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Xale la boo xamante ni nii ku am jom la, waaye xale la boo xamante ni nii it mu ngi bay waaram ci yoonu Serigne Touba Mbacke, di ko bay ci yoonu Murit. Kon mbokk yi, nañ leen ànd ñu dem ànd ak Serigne Ndiassé. Ah, sëñ Ndiassé, sëñ Ndiassé, ñu fi mu ne nii de ñu ngi ci oto bi.
Waaw, comme que da ngaa ñëw te yow sama xarit nga.
Waaw, loolu dëgg la.
Boo ñëwee lu ma jàpp dama koy bàyyi. Wala maa dem rek, dama bëgg ñu waxtaane ko. Bu defee soppe yi nga xam ne namoon nan ma. Ñenn ñi di ñu réclamer ci yenn télé yi. Te suñu borom dogalu ko. Waa Dakar People moom, xawma lu waay dina mu, waaye boo bëggee feeñ rek, demal ci ñoom.
Nga ne ma.
Comme que ñëw ngeen, dañ koy waxtaane.
Mais damaa ñëw ci koñ bi gis ñëpp bëgg la.
Waaw, ñoom danoo baax. Damaa ñëwoon tey suñ bëgg fàllu daan may invité ndogu. Ma ànd ak suñ Souleymane Niang mu suñ Mourtada ñëw. Bi ma ñëwee damaa ñëw wàcc koñ bi rek ñu bëgg ma. Léegi dégg nga soxna si li mu wax, nee na ma bi nga wàccee ci koñ bi laa xam ne ku baax
la. Xam ne nee na nuyoo ga nga nuyoo rek.
Loolu nag Loolu nag sant la.
la xam ne yow boroomi mbir.
Dama ci sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Waaw, loolu moom sant naa ci bu baax a baax.
Sant la.
Sant naa.
Kon nañ dem. Waaw, ko defee.
Ñu wax.
Ma lam yakun wala yakun li mumkinin yaa man la kun fa yakun jamaltani ma lam yakun wala yakun li mumkinin yaa man la kun fa yakun malaktani antal maliku wal malik ma lam yakun lil malakin aw li malak saqaytani ila jinanin bimiya xaybika yaa man xaadali xayra xayaa saqaytani ila jinanin bimiya.
Ni yéenay safoo Dakar People, mi ngi noonu, gis ngeen yoon bi ñëw nañu nag, waaye mu ngi war a waxtaanee li nga xamante ni nii moo ñu fi indi. Mbokk yi, nañ leen dem ba léegi. Mbokk yi, mi ngi noonu, ki ñu toogal nii mooy Serigne Ndiassé Xasida. Defe naa ni gis ngeen foofu nga xamante ne ni moom la ñu tàmbalee, waaye nag gis ngeen nit yoon bi ni ñu ko doxee ba egsi fii nga xamante ne nii ñoom lay siyaar si. Moo ndogu fi nag ndogu lu am solo. Xam naa ne nag ñu ngi tàggatoo ak weer wi it, ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwéni déwén ci barke Serigne Mountakha. Waaye ñu ngeek Serigne Ndiassé Xasida, balaa ñuy def dara it mu jox ko mu nuyoo, nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne nii ñooy seetaan Dakar People. Serigne Ndiassé, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw kay sëñ Xaadim, maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu xalifa, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam ba lépp lum naa la liggéeyal maamam mu def ko ni mu ko soobee. Noonu laay nuyoo sama xarit yu baax yi nga xam ne ñoom laa fekk si, ñuy samay xarit di samay sëriñ, ku ci mel ne Seydina Omar Diouf bëgg fàllu mi nga xam ne moom a invité tey ndogu fii ci Géejawaay, ak Serigne Souleymane Niang moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, di koo xam ne ku ko gis bëgg ko ndax daa baax daa yiw. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen, di nuyu sama xalifa sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Mourtada Diouf, mooy sama taw papa. Maa ngi koy nuyu waaw.
Mooy sa sëriñ.
Mooy sama sëriñ waaw waaw.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Dégg ngeen nuyoo bu am solo bi nga xamante ne ni moom la nuyoo, waaye ba léegi duñ la bàyyi, dañuy lay bàyyi nga daal di bégal ñi nga xamante ni ñooy say soppe, ñooy ñi nga xamante ne ni ñoo fas yéene taxaw déglu la ci Dakar People.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa.
جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لو كن فيكون. جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لو كن فيكون. ملكتني أنت الملك والمليك ما لم يكن للملك أو لملك. سقيتني إلى جنان بمياه خيبك يا من خاد لي خير حياة. سقيتني إلى جنان بمياه خيبك يا من خاد لي خير حياة. سكرتني عند جميع جندك يا خير جاري خن مكثت عندك. ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أخلام سيدنا سفينة المقدم عند الذي تزكو لدي خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن العادي والأذى وجنتي وآلي وصحبه الأبرار في الآل والمآل بتكرار. هذا وخذ خدمة تقر عين النبي بيا كما تبر. نويت من سلام خدمة تسون مصطفى بي كفيت ما سو خرمت من رب البراء يا خدمة لمن بجاهي كفاني صدمة. أحمد على خروجي من درر وكل سوء وعناء وخرر. أذكر سكرا يجور صيدا بسر ولا يجور نحوي كيدا. حمدا وشكرا لا سما برورا رب الورى وسانسل خرورا.
Addi borom Tuubaa.
Ndeysaan ndeysaan, macha allah, xol yëpp tooy na ndax xasida bi ngay jàng nii, macha allah. Waaye sëñ Ndiassé, balaa ñuy fi ñuy njëkkee ak yow mooy sëñ Ndiassé, lan moo ko dugal ci xasida yi?
Waaw sëñ Xaadim, xasida yi liñ ci dugal moom jiit na sunu juddu. Dama koy wax lu baree bari ci may nekk ak nit ñi. Olof Njaay dafay faral di wax ni métier boo ko doonee dalay rus. Damaa juddu fekk sama waajuru góor nekk ci. Bi mu ci nekkee mu neex ma, ma nekk ci.
Muy sëñ Abdou Lahad.
Muy sëñ Abdou Lahad. Léegi ginnaaw bi ma juddoo fekk ko mu nekk ci, lim nekk neex ma, ma gëstu ba xam ne sama papa mii lii mu doon tey da koo liggéey. Daj na lu ne, dégg na lu ne, lu ne def nañ ko ko te taxul mu baax. Moo ko may tey foo tudd Sëñ Abdou Lahad Diouf xam nañ ko. Man sama papa moo njëkk a taxaw Nations Unies ci États-Unis, moo gën a saali gën a mag ci États-Unis. Sama papa fa njëkk a taxaw ci jàngkatu xasida, jàng fa xasida Tuhfatu Mutadarrin. Kon man par la force damay bëgg xasida. Sama papa ci la ma yar. Bi may gën a doon xale daf daan jël jukki jox ma. Am na bayit boo xam ne du ma ko fàtte mukk ci àdduna, saarifan ximati li rabbi taala. Boobu ferme iji su ma waxee bayit bu ma juumee day jël yar dóor ma pour ma mën araf. Kon man par force damay bëgg xasida.
Moom bokk na ci ñi la tarbiyu.
Waaw, bokk na ci ñu tarbiyu. Bi jàng alxuraan jotee mu yóbbu ñu ci daara di ñu fayal ñuy jàng alxuraan. Biñ génnee mu jàngal ñu métier tailleur. Man fi ne tailleur laa, waaye damaa ba lépp.
Jublu ci njàng.
Xasida yi waaw, xasida yi am na lépp, mën na lépp.
Mais kañ nga dem ba xam ni war naa mën a bàyyi liggéey bi jublu ci xasida yi?
Man xasida laa mës a bëgg. Biñ may jëlee fii di ma indi Ndakaaru pour may jàng ñëw, dama doon ñëw di sàcc di jàngi. Bi ma yàlla dogalee ma jugee Ndakaaru demaat Touba ne ci programme yi, ñu xëyaat bis jàppaan ma yóbbu ma Kaolack. Bi ma jàppee yóbbu Kaolack, may def kasaaka léeg-léeg du ma xëy si, wala ma xëy si di nelaw ci machine bi.
Ndax fanaan ay jàng.
Damay fanaanee jàng ba noppi bëgg a ñëw liggéey du mën a ne.
Boobu da nga naan aw wala da nga naan jàng?
Waaw, aw nag moom suñu borom dimbali na ba ma dee Ndiassé Diouf ba léegi mosuma aw kenn. Waaw.
Ak yow lii nga mën nii.
Léeg-léeg laa daan sàcc daan dem ci sama papa buy jàngi. Léeg-léeg ñu wàcc ma. Léeg-léeg ma fexe bopp toxlu dem. Waaw, di xool gëm ne war na maa mën a dem. Nit nag loo gis rek dañ koy tarbiyu, mais tarbiyu moom tarbiyu naa ko sama papa. Sama papa laay aw. Moom laa daan aw bu yàgg ak sama mag bu góor bu ñuy wax Mourtala Diouf. Moom laay aw.
Mais boo naan toog gis sa papa di jàng instant boobu noonu, ban yëg-yëg ngay am?
Bëgg rek man bi may am juróom-ñett.
Boobu commencé goo jàng.
Déedéet, man 2008 bi sama papa di jógee Màkk, boobu maa ngi am 8 at. Bu ma mësaan a gis nit toog ñu ne sëñ jiw bismillah, mu jóg jéggi dem fa ñuy jàng jee rek, sama xol bi day sedd. Dama naan lii moom day yàgg rek, mais dinaa ko doon moom. Looloo ma dimbali. Damaa yàgg a gëm ne man jàngkat laa bëgg doon, moom laay doon, moom laa yàgg imposé. Moo tax Yàlla ñu ci Yàlla wuyu. Anoon ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Mais sa turu papa tamit taxul nga ciy basé wu tamit ci njàngkat bi nga bëgg a doon yow.
Waaw.
Comme diwee sama papa rek.
Doomi Waaw, doomi diw rakkal la.
Ma seex.
Waaye dama dégg ci mag ñi ñu ne nit li nga bëgg a doon ëllëg yaa koy liggéey. Su ma toogee di basé ci sama turu papa, baax na lool, barke la itam, sama papa wane ma. Waaye itam góorgóorlu ba am sama fi bopp dara dàqu. Te sama njaboot bu ñu juddoo fekk ma doon ki ma doon, damay leen di digal ñu dem góorgóorlu ji fexe am seen turu bopp. Sama papa li mu doon tey da koo liggéey. Bi muy judd fekkul waaye juróom di jàng, fekkul kenn di jàng, dafa judd jàng neexu rek muy jàng. Kon man bu ma yeewoo noonu lay def. Turam daal baax na moom. Sama papa Abdoulaye Diouf sama baay rek doy na sag. Abdoulaye Diouf sama baay dafa doy sag. Mais li ci dàq mooy Ndiassé Diouf góorgóorlu ba am yëfi boppam. Noonu laa ko bëggee.
Noonu nga ko bëggee.
Te noonu laa koy defee sax.
Ndeysaan, mi ngi noonu, muy xale boo xamante ne nii macha Allah dafa jël jàng rek daal di koy teg muy métier. Fi mu ne xam naa ni xasida yi ñu ngi lay teral, ñu ngi jël bunt yi nga xamante ne ni moom la métier bi daan def, mu ko ci muy fàtt bunt yooyu.
Bunt yu gën a mag métier mi la xasida yi di ubbi.
Fi mu ne nii.
Maa la wax loolu. Damay wax ni waye di, maa ngi jéggalu ci kàddu yi, waye di ak mata di munta weesu topp ci lu la amalul njariñ. Waye di ak mata di munta weesu topp ci lu la amalul njariñ. Xasida yi ma nekk njariñ lu àndut ak lor la. Noo ci mënti dugg rek Sëñ Tuubaa dalay suturaal. Barke alxuraan, noo mënti dugg Sëñ Tuubaa moo yaatu, noo mënti jàngee xasida rek dalay suturaal. Waaye li ci gën nag mooy ku koy jàng na nga ko sellal. Ndax nëndal buur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Xasida dafa sell, boromam dañ na ci lu ne. Képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida rek di ndaw, na nga ko sellal. Xasida mu ngi may teral, mu ngi ubbi bunt yu ëpp yu métier mi ubbil ma benn bunt. Man dara mayu ma dara dul xasida.
Xasida yi rek.
Xasida ma may lépp.
Képp.
Du liggéey, du dara. Man dajuma benn coono. Sëñ Tuubaa sant naa ko bu baax. Coono yi ma léeg-léeg damay fàtte yu baree baree bari ngir Sëñ Tuubaa. Barke alxuraan. Lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne loo xam ne dama koy dund, mais defuma ko coono. Li Sëñ Tuubaa dañ moo ëpp fuuf te duñ daj asaka ji. Moo tax lu ma mënti daj ci àdduna rek dara méttiwu ma. Lépp neex na ma ngir ni ma Sëñ Tuubaa def.
Ndax xasida yi.
Xasida yi.
Mais léeg-léeg ngay jàng ba mu yàgg gis nit daanu, gis nit jooy, jël alalam jox la. Instant boobu noonu lan ngay yëg?
Wallaay kooku daanu la mu yëg ba daanu, man mii di jàng maa ko njëkk a yëg.
Mais sa première bi nga jàngee nit daanu, num la def?
Waaw, boobu damaa soke. Ma xaw a perturbé wu, ndax li ma gën a jaaxal mooy Sëñ Tuubaa ngay gis ku ci nekk. Maanaam Sëñ Fallou Mbàkke dafa mas a wax ni ponk lislaam ñaata la, ñu ne ko juróom. Mu ne yokk naa ci benn xawma. Ñu ne ko lan, mu ne jooj Sëñ Tuubaa day farata. Bi ma njëkkee jàng gis nit ku daanu sama kanam, kooku automatiquement dafa yàq sama jàng mi. Dama ne waa kii li muy def nii, kii na bàyyi ni mu defoon nañ ma ko anduleen ma mën a jàng normal. Ba tey bu ma dee jàng ciy jàng baas bi xaw a am nu mu def, damay perturbé wu. Ndax ki nga xam ne daanu na yëg li mu yëg ba daanu, man mi jàng maa ko njëkkee, ndax olof nee na lu jugee ci xol ci xol lay dem, bu jugee ci gémmiñ ci nopp lay yam. Noonu la mbir mi demee.
Mais boo ko gisee muy daanu, sa xel dina dem ci ni man kat waratuma foo, war naa gën a góorgóorlu.
Waaw, fo moom warul kenn, waaye ki nga xam ne faru fo waru ko moom mooy ki jàng xasida moom. Ki jàng xasida jub ak sell ak réglé moo ko war. Sëñ Tuubaa nag daa bari sutura, noo mel dana suturaal, waaye kuy jàng xasida daal, ponk yi xasida mooy jub, sell ak sell, teg ko ci yoon te bañ ko wayaane nag. Xasida du lu ñuy wayaane.
Waaw, parce que ci foofu laa bëgg ñëw, ndax gis nañ ci ñoo xamante ne ni daanaka ay dóor lañu ko def, am ñoo xamante ni defuñu ko métier. Tey jii ñooñu ban conseil nga leen di jox?
Xam nga xasida yi faaxat xasaay idal kiram dafa indi lépp.
Wala taxaw daa badan.
Xayra maram liggéey la. Boo ko tegee fi nga ko war a teg, doo ñee ñi nga xam ne dañuy xëy di am salaire. Sëñ Tuubaa moo gën a gaaw ñëpp. Da ngay xool employé yi Sëñ Tuubaa am te yëpp kenn ku ci ne moo lay fay, moo lay jox dépense te du añ si. Ñi nga xam ne dañ koo jël di ko defee ay dóor, dóor yooyu ñu ci def lañ ci soxla dañ ko am. Muy koppar gañ leen ci jox ak komma. Waaye barke bi moom Sëñ Tuubaa ko yor te da koy téye. Te boo nekkee ci xaside yi di ko caaxaane wala nga di ko wayaane, ci kanam tuuti, boo demee ba am 50 at wala 60 at, di nga xam ne jàpp xaside yi teg ko ci yoon rek a wóor.
Xam am na ci ñoo xamante ne bu ñu xëyee dañuy wër ay jàng, di wër programme wala ñuy wër dëj.
Xam nga yooyu tamit dafa nekk ay mbir yoo xamante ni lu jar a taxaw def seetlu la.
Jar naa taxaw def seetlu. Ñoom ci seen jëm boppam buñ xalaatee waroonoo toog xalaat ni doomu aadama su nekk da ngaa war a am personnalité ci sa bopp. Man samay at bëriwul, waaye fuñ ma soxlaaw duma fa dem. Léeg-léeg sax ñu soxla si bërëb, sun borom dogal nga am empêchement doo mën a dem. Jàpp ne kii daa yëg boppam wala dara, déedéet. Damaa dégg ci mag mu ne marchandise su bët watalate.
Marchandise su bëgg.
Marchandise su bët watalate.
Bët. Ndax ku jug da ngay bañ ku jug xool ko.
Waaw, marchandise su bët watalate. Ku jug xool ko.
Te du fay dara.
Waaw, maanaam ful la sax mooy jaay Dakar, ngeen baal ma, sinon maña moo koy jeex.
Relation ak jàngikat yi bari na. Sëñ Ndiassé fu ñu ko fekk buy kaf ñoom lay kafal, buy ànd ñoom lay àndal. Sa relation ak jàngkat yi lan la?
Waaw, béy wu ne daa am gétt. Béy wu ne daa am gétt, te jànkatu xasida ñun ñëpp bu ñu xëyoon dàquñu. Ñenn ñi maak ñoom ñooy bokk fu ñibbi. Dëkk bi ma nekk ci Ndakaaru, bépp jàngkat moo gis ma toog fi di waxtaan ak moom wala ma di ko fréquenté, bu ñu dàqoon tey maak moom ñooy ànd dem Touba. Léegi bi ngay ñëw yaa ngi gis gan ñi nañ mel.
Macha Allah.
Yaa ngi fa bàyyi Cheikh Mouhamadul Mourtada ak sëñ Xaadim Seen, ñoom ñëpp day jànkatu xasida. Bi ngay digg gis nga kër ga nam neexee woon.
Ndeysaan, ku ne di yëkkati xasida.
Ku ne di yëkkati, ñun suñu jotaay loolu la. Man jànkatu xasida laa am bu ma ànd bu wantoog ñoom ku may àndal sax.
Mais loolu dafa neex. Ndeysaan.
Man ñoom laa mën a defal, ñoom laa bokkal jukko. Comme que nee nañ li mag ñi waroon a mujjee ñun moom la njëkkee muy paawe, ñun dañoo magee. Moo tax ñun ñoo mën a ànd. Foo ñu fekk ñu ngi sol ay caay yu rëy ak ay xaftaan yu rëy. Waaye noonu la nag, Sëñ Tuubaa boo teelee ne ci moom day jël jëmmam def ci sa jëmm, ci kaw nga teg ko ci yoon rek.
Ndeysaan. Mais ñàkkul ne am na ci ñoo xamante ni ñoo ci gën a nekk say xarit.
Waaw. Comme que ci télé laa ne, bu ma tuddee kii bàyyi kii day garaaw.
Ndeysaan.
Waaye ñoom ñi dégg xam nañ, man xam naa.
Mais Talaa moom sa xarit la moom.
Kooku sama doomu ndey la.
Waaw.
Talaa nijaayam la ak samay papa, waajuram wu góor ak sama papa, yaayam ak sama papa. Kon kooku doona war a ànd. Talaa yaayam bi muy doon xale la daan ànd ak sama papa di jàngi. Bu ñu mësaana ak si yaayam bu jàngee ñu ne ku jigéen ku neex barki jàng kum doon.
Yaayam danaan jàng.
Yaayam da daan jàng.
Ndeysaan.
Kon Mourtala sama xarit la, maa ngi koy nuyu moom it.
Waaw, ndeysaan.
Di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm, di nuyu yaayam ak papaam yëpp. Ñoom samay xarit lañ, man famille boobu laa bokk. Samay lépp lañ. Yaayam bu amee lu ko naqari Talaa man la koy wax.
Ndeysaan.
Maa koy dëj ne ko nii ak nii ak nii. Talaa ku am ci moom lu naqari rek man nga koy wax. Kon sama xarita.
Fan yii gis nañ leen yéen a ngi toj réseaux sociaux yi, muy TikTok bi, muy Instagram bi, muy lépp loo xamante nii rek réseaux sociaux la. Temps yi dafa mel ni da ngeen ko xaw a jël ah.
Waaw, dañ ko jël au sérieux. Ndax am na ñoo xam ne mën nañoo jël réseaux sociaux yi, mais duñ def lim laaj ak ñi nga xam ne loolu mooy seen style. Man sama style jàngkat xasida la, jàng xasida laay def. Sama compte yëpp jàng xasida laa fay dugal. Du ma fa dugal lenn lu matadi. Jàng xasida laa fay dugal, pare naa ci. Moo tax képp ku may critiquer da ngay dugg sama compte bala nga maa critiquer. Barki démb laa dugg ci internet bi gis waa ju ne ma ci ñi la doon dingat laa bokk, waaye macha Allah jàmbaar nga. Waaw, ma ne ko man jàngkatu xasida la, mooy sama métier, moom laa opté. Du ma star, du ma ndaanaan, du ma dara, xasida laay jàng, ab taalibe la.
Yow foo génn nit ñi bëgg la nga ni doo star.
Compte non, loolu du star, loolu Sëñ Tuubaa la. Compte yëpp daal moom xasida fay ne, parce que moom lay def.
Waaw.
Li may def moom méngoog li may def, moom laay dugal samay compte, dugal ma ci dara lu matadi. Noonu la Yàlla dogal.
Mais ban guddi nga njëkk a fanaan? Mu leer la ne nag tey guddi gii man sëñ Ndiassé kat maa ko war a fanaan jour boobu, xam naa ne guddi gii rëy na ci yow.
Rëy na ci man, waaye fàtte naa ko de. Damaa yàgg a jàng Bamba, man damaa yàgg dëgër fit. Guddi gi ma njëkk a fanaane su ma juumul ak gàmmu la woon. Fàtte naa nag fan la, waaye gàmmu gi ma njëkk a fanaane moom boobu maa ngi doon xale bu ndaw. Damaa jàng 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 jàng, yàkkamti 4 heures, yàkkamti 6 heures jot ba 7 heures ma mën a ñaan xool asamaan bu set. Parce que boobu damay topp sama papa di xool ni muy jàngee.
Waaw.
Léegi ma bëgg a jàngee noonu, naka tey mag ñi kenn du leen topp ci ñoo ñu mel. Danga koy def ni nga ko mënee bañ leen a topp. Mu mujj guddi gi sori ci man lool metti, waaye fexe naa ba lijjanti ko.
Kon bis boobu metti na ci yow. Ndeysaan.
Dem naa ba léegi jàngi fanaan.
Ba ñëpp bëgg.
Waaw, jàngi fanaan léegi métti tut. Su ma toogee sama kër war a jàng tund wi lu xeetoog Touba, man damaa toog sama kër ba 2 heures 3 heures ma départ dem. Damay àgg rek dugg baas, damay jàng ba 8 heures léeg-léeg. Lu fajar gi ne gën a neex mu may gën a neex.
Kon léegi fajar gi lu mu yàgg yàgg danga koy gérer.
Fajar gi kay ku ko tardé, jàng mi ci fajar gi lay doon. Fajar gi day metti lool sax.
Ndeysaan.
Fajar gi du ma leen may jàmm. Fajar gi la lépp di xew.
Ndeysaan. Mu ngi noonu, moom mooy Serigne Ndiassé, ñu koy sant bu baax a baax moom it, ndax jàmbaar la comme ni ma koy waxee ba léegi. Waaye ba léegi duma la bàyyi, ndax xam naa ni fi mu ne nii nag soxna yi xaw nañ laa sonal, xam naa ni.
Waaw Xaadim, laaj nga ma lu garaaw. Soxna yi moom bàyyiwun kenn,
Mais fi mu ne moom yaa ngi bëggante moom.
bëggante ma kenn.
Sëñ Ndiassé.
Bamba.
Waaw. Sëñ Ndiassé, Dakar People ngay waxee de, te fi mu ne nii réew mi ñëpp a ngi lay seetaan.
Te internet day jàpp.
Waaw.
Waaye Bamba, xasida yi laa bëgg.
Waaw. Ah, ki lay bëgg baa du mer.
Aw ma benn na mer Bëggantewu ma kenn. Barke alxuraani karim. Bëgguma kenn, Sëñ Tuubaa laa bëgg ak xasida yi ci télé laa ne.
Waaye mës ngaa bëggante.
Ku jàpp ne yaa ma gënal ñëpp yaa ngi nax sa bopp.
Waaye mës ngaa bëggante.
Bëggantewu ma kenn, mosuma Mosuma bëggante.
Mosoo bëggante. Sëñ Ndiassé ba egsi duñ la mere.
Laay man Sëñ Tuubaa rek laa mënta ñàkk.
Ndeysaan.
Ku dul Sëñ Tuubaa mën naa laa baax. Sëñ Tuubaa laa mënta ñàkk ak sama yaay ak sama papa, waaye ku dul ñooñu boo ma béyee mën naa laa ba du ma wàññi dara.
Mais looy xaar pour takk jabar?
Ci kanam rek yàggatul dara, xam nga Mourtala am na fan yii.
Waaw. Ba ñëpp a jàppoon ne nag yéenay amandoo.
Wallaay ñëpp loolu lañ jàpp, waaye lu jot yomb.
Mais fi mu ne du ñàkk ne ñu ngi lay sonal.
Waaw, loolu mënut a ñàkk, waaye man awma seen jot, man maa ngi ci xasida yi. Ku ma ci sonal yaay perte sa temps rek.
Mais léeg-léeg nit du la woo wax la li nga xamante ni moom lay yëg.
Ci lañ dëkk. Ci lañ dëkk, ñun lu ne la ñuy dégg.
Bu ko defee noo koy gérer?
Muñ ta xam ne daan daa waxee yëg-yëgam rek, waaye man sama yëg-yëg moom ba ilaay bi din Sëñ Tuubaa laa bëgg ak xasida yi. Ne ma daray caaxaan, bu ma demee ba mu jot nag damay xool koo xam ne bëgg naa ko tam doon ab Baay Faal. Man soxna si Yaay Faal lay wër, ndax man Seex Ibra rek laa Ñoo ngi may dégg.
Yaay Fall yaa ngi lay seetaan. Waaw.
Képp kuy Yaay Faal ma xool sa doxin neex ma, bu ma demee ba toll ci damay ñëw waxtaan ak yow ñu def ko.
Mais toll bi tamit mooy la.
Oh, tollu gu ma ci kereer bi, nañ gérer kereer ba ci kanam. Sama manager nee na Ada Gueye sant Yàlla boutique, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccu waayam, ma nga nekk Touba.
Ndeysaan.
Fii may jar lu ma loo gis ma sol ko rek moo ma ko jox.
Ndeysaan.
Ada Gueye sant Yàlla boutique sama mag la, sama xarita. Otoom dañoo dem ba dëkk bi yëpp dañ naan ko meewe sa waay, xanaa da ngaa jox sa waay oto bi, mooy leen may naa ko ci xol bu sedd guyu.
Waaw. Ndeysaan.
Gasoil moom ay bon lay tegle, damay daw fu ne laay dem fu ma neex. Këram bu ma ñëw du njàkk reer bi, moom Moustapha Samb sama mag ak Soxna Khady Seck ak bébé Mbayang, maa ngi leen di nuyu. Samay xarit lañ.
Ndeysaan.
Xoolal nit ku joxe dépasse am te bu njaasi ñëw du ñàkk reer bi. Moustapha Samb sa jour ma wax ne naa ko Moustapha dee leen reer bu leen may xaar ndax man damaa mën a wër. Bu ma ñëwut Khady Seck daan ko du ñàkk reer bi. Maa ngi leen di ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Moom bébé Mbayang sama xarit boobu, sama tipo, maa ngi koy ñaanal jàmm.
Ndeysaan. Yaa ngi koy ñaanal jàmm. Waaye léeg-léeg xam naa du ñàkk ne tamit di nga ci dégg ay critiques yoo xamante ne nii du la neex.
Ci leen dëkk. Man fan yii damay jàng ci benn baas génn am yu ma dégg yoo xam ne neexuma. Xam man Bamba Baay Faal laa te Juuf laa sant nag, léeg-léeg deret ji day gaaw a tàng.
Dëgg la. Waaw.
Bi ma ko njëkkee dégg bi may fi ma génnee di jàpp pour dem ca baas ba neexuma, mu muñ ko. Waaye bi ma jàngee ba ci yàgg déggaat ko damaa teg micro bi. Waaw, ni leen nag comme que xamoo leen teraanga ji ma leen defal, ñëw naa di leen jàngal xasida te laajuma leen dara, ndax man sëñ Babacar Mbacke mu kàbbaroo moom Cheikh Moussa moom sëñ Bassirou moo ne ma ku lay jàngaloo te Yàlla tax, jàngal ko te Yàlla tax, bul ko laaj dara.
Ndeysaan.
Léeg-léeg du ma am fitu laaj. Mooy leen comme que ñëw naa di leen jàngal xasida yi ngir jëmmi Yàlla ak borom Tuubaa te xoolee leen li ma leen defal, man maa ngi bàyyi.
Mais ñoom ñu organisé woon ci boppam la ñoo doon wax loolu.
Ki ma wax loolu ci déguisement daara bi la sol, ma gis ko ñett yoon yoo xam ne bu waxee maa koy dégg.
Mais lu mu la wax?
Li mu wax dafa rëy,
Mais faaw nga wax ko.
dafa rëy.
Mooy la.
Dama génn di jàpp ma dégg ko mu ne waa jii dey tudd ma tudd leneen, mu naqari ma jooy naa ca sax, bëgguma cee wax ndax loolu dafa triste ci man.
Ndeysaan.
Bi ma ko déggee mu métti ma lool, munu ma ci dara, ma daal di bàyyi.
Mais xam nga ñuy seetaan xamuñu li nga wax lan la.
Bamba
Non mais faaw nga wax ko. Kenn xamul.
barke Sëñ Tuubaa damay junj rek.
Mais lan la?
La ma wax daal métti na ma métti goo xam ne ba ilaayam din du ma ko fàtte. Métti na ma ba ca kanamu Yàlla.
Ndeysaan.
Man léeg-léeg nit wax ma bii rek ci mujj. Barke alxuraani karim wax dama koy jàpp. Te bu ma ci waxee tuuti mën na maa jooy. Nit bu ma waxee lu ma métti te mënu ma ci dara damay muñ. Parce que xam ne dépassé naa fu may xeexee, man sama jëmm ji dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa daf maa dimbali teggil ma lépp loo xam ne ay coono la ci jamono yi. Xeexuma, xulóowuma parce que amul njariñ. Man ni ma xeex di ko xuloo mooy sol lu rafet, ñëw jàng lu neex. Su ma amee lu ma mën a teralee jaam ñi ma teral leen ci. Ñi may woo di ma di seen soxla ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ma di leen ko defal, toog jàpp sama ñàmbur. Ku ma wax lu ma métti ma muñ ko, bàyyi la ak Yàlla. Fu ma la fekk teral la.
Mais ban critique moo la gën a metti?
Critique bi ma gën a métti ci àdduna bokk na ci diw mi da ngay xeesal.
Ngay xeesal.
Man ku may wax loolu da ngaa xoolul sama papa wala nga xool sama yaay. Ñun suñ fam yëpp noonu, man Baay Faal laa. Lépp loo xam ne góor da koy def dinaa ko def ndax man Baay Faal laa. Waaye kanta lépp loo xam ne dañ koy xool di ko méngale ak yenn yi, jombale naa ko sama jëmm ji, jombale naa ko Sëñ Tuubaa. Ndax drapeau bi ma boota tax man kenn warta yab yoon bi di ko jaare ci man. Du ma xeesal, du ma def leneen, du ma def leneen, du ma def leneen. Aw ma jot bi. Barke Alxuraan, heure bi may durus ak heure bi may dallu ak heure bi may génn jàngi, loolu xaju fi.
Waaw, foo yeewoo rek bu tey jii bu dee programme la foo yeewoo rek yaa ngi ci.
Mas ngaa gis jàngi 10 heures?
Déedéet.
Man da léeg-léeg suñu waa kër mën nañ ma seere, ñu ngi seetaan 10 heures pile dañuy ñëw yee ma ma dem jàngi. Barke Alxuraan, aw ma benn jot, sama métier bu xasida la.
Xanaa loolu ay sarax ak yooyu.
Jàng sarax ak am na cant boo xam ne maa ngi koy fàttaliku yàggul dara. Dañuy cant guddi gi courant bi fanaanee coupé, ñu ne duñ bàyyi comme que jox nañ ma xaalis ba pare, far fa damay ñëw jàng si.
Te boobu courant bi coupé na.
Te boobu courant coupé na.
Noo ko géré?
Ménageur bi gérer lépp, man sama néew si ménageur bi mooy laaj. Man ku ma woo gars yi, ménageur bi daa dem ba xam ne bu ñu ma woowee man du ma laaj. Moo tax dañoo dem ba ku ma soxla moom ngay woo, moom boo ko wooyee la muy teg ne ma damay pare, mu ne ma lii lañ la jox, ma ne ko ah, daal dem. Ñu ne ménageur mu ñëw ne ma sa waay jàngee de, nee nañ yaa koy jàng, 10 heures jot na, jugal. Mu métti ci man lool, xam nga kuy nelaw te man nit ku son di dallu, ñu yee ma foofu, damaa jàng ba tas, ma jug dem jàng ko. Kon diggante bi may yeew, bi may naanee kafe rek jug dem, loolu yooyu xaju fi. Bu ma ko doon def, am na ñoo xam bu ñu ma xool dañ koy xam sama jëmm. Du ma lebal, du ma lebal dara.
Du la lebal, mu ngi noonu. Waaye sëñ Ndiassé, ba léegi duñ la bàyyi, ndax gis nañ sëñ Ndiassé réseaux sociaux yi ni mu ciy def, macha Allah. Mais sa diggante clip lan la? Am na ñoo xamante ni ñu ci bëri nee nañu Ndiassé lan moo tax, lan lay xaar ci clip, lan moo tax bëggoo tourner clip ba léegi?
Barki démb rek maa ngi ci waxtaan ak sama ménageur Ada Gueye ci laytul xadar gi. Maa ngi koy nuyu, di nuyuwaat sëñ Saliou Thiam. Moom it ci staff bi la bokk, sama ménageur la. Clip dafa metti, dafa metti.
Clip lan moo
Maa ngi jégalu samay soppe nag ci kàddu googu.
Lan moo ci metti?
Wóor na Yàlla, gisoo léegi rek maa la ko wax naa leen ni ngeen tourné émission dafa metti. Clip dafa metti, waaye ñoo ngi waaj nag màggal Tuubaa incha Allah lañ ko bëgg a lancer bu génn. Ko defee buñ ko joxee doomu aadama mu soxla ko, daa jotagul nag.
Kon képp kuy bëggee sëñ Ndiassé rek mën na xaar clip bi ci màggal.
Ci internet laay waxee. Maa wax loolu.
Surtout fi nga ko waxee. Dakar
Ko waxee Dakar People, ñëpp a koy seetaan. Man maa ne balaa ñoo màggal Tuubaa, clip bi dina disponible, buñ màggalee ñu livré ko jaam ñi, ñu bëggee ko daat koy cons incha Allah. Damaa bëgg bu génnee rek daal di kii.
Waaye ba léegi son yi nan la demee? Ñaata son nga génne, single yi ni mel?
Single benn single laa mas a génne. Xasida ak jës bu jës bul xulóob, ma génn ko, affaire bi daal di garaaw lool. Wallahi lancim, kilifa war na dem Londres benn bis. Volam mu ngi war a départ 23 heures, mu am rendez-vous 22h30. 20 heures mu woo ma ne ma maa ngi nii, damaa bëgg dem aéroport, damaa bëgg bala maa dem nga ñëw jàngal ma jës bi ay bëy. Ma dégg ko ne ma dama ne bu ma ñëwee Sénégal bala maa dem faaw ma gis la. Jës boobu tey yokku na ci sama carrière lu baree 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 bare bari, bañ na ko ba internet bi foo tourné gars yi jëf bi la ñuy réclamé. Te man maa ngi ne li may wàcc ci xasida yi moom mooy dàq incha Allah, ndax li sëñ bi bind du jeex.
Léegi dama bëgg nga bëggal téléspectateurs yi ci xasida boobu nga xamante ne ni single boobu moom nga génne woon.
Xat xaama xayrul basari wasa xiyaari sumare ila dhawi takaburi kal badri wasa anjumi. Xat xaama xayrul basari wasa xiyaari sumare ila zawi takaburi kal badri wasa anjumi. Yawman bi istada nidal, yawman bi istada alxital, yawma taaru fi rijal, yawma rida wal wajmi. Wasalikal yawmu fala lisitidain waraba lisitixain wasala likulli saxsin muslimi. Yawman bihi xat xafaara sunu baab man xanaa daara xitaalu Rabbul waara kabiratan kalamaami. Sambotum xalima raw ndabo si Muusa taway dee nga dekkal toor na Isa. Sëriñ Bamba du seen ma bodo du seen maas, na ngeen déglu mi ndem mi borom aras maas. Borom taar bi la semmal na saaru mbargaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Seeni roxoñ dina fer Mustafa ngi leen tiim ca kaw, may na leen tey jaw fal farabul gërim. Ndomba yaa nga mu yor fom na jaasi lislaam, wallaay dafay dogal ba tey saa nabiyu kan laab.
Wallaay.
Seeni roxoñ dina fer Mustafa ngi leen tiim, may na leen tey jaw fal farabul gërim.
Wallaay.
Borom taar bi la semmal na saaru mbargaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Waaw.
La ilaha illallah. Ah, xam naa ni mbokk téléspectateurs yi fi mu ne nii ndeysaan xol yëpp tooy na. Kii mooy Serigne Ndiassé. Ne woon naa nu leen buñ ko jëlee di ngeen xam ne ndaanaan dëgg moo nekk nii Serigne Ndiassé. Serigne Ndiassé, xasida yi ni nga koy def tubaat fakkaala, macha Allah. Wolofal yi ñu ngi koy dégg, wolofal yi fan nga koy jëlee, Serigne Ndiassé?
Waaw, wolofal yi nag ku ñuy wax sëñ Ahmadou Bass, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Damay inspiré wu ci moom ak Mout Jàkka Njaay Am na lu mu bind jox ma loo xam ne bu génnee incha allah ñëpp di nga xam ne lépp dëgg la. Ku ma dégg nga way borom Tuubaa mu neex ma fan yii moom sama jàmm jeex na. Sama écouteur laa jël di déglu li nga wax, bu ma neexee ma bind xool parole yi ma ci mën a dolli dolli ko ci mu génn ma jox ko jàng waaw.
Mais sa digganteeg voyage yi nu mu demee, yaa ngi génn bitim réew wala?
Waaw, yàggatul.
Ah, génn goo.
Génn guma waaye yàggatul dara. Bëgg naa def tournée internationale. Wax naa ko démb ci télévision bi, maa ngi koy nuyu Omaro sama xarit.
Gis naa ngeen def ndogu lu am solo ak dégg daaj.
Sama papa la moom, Yàlla dogal mu bëgg ma. Démb rek yóbbu na ba ci waajur mu jigéen. Ñe naa ko maa ngi door a gëm ne jàpp nga ma bi may indee fii ci sa yaay. Maa ngi ko ñaanal jàmm. Dama ni li ma bëgg mu neex ma nga xam ne moom laa bëgg def mooy jàngkat bi njëkk a jël vol réservé ko ànd ak say kuréel dem. Ci Sénégal kenn defagu ko.
Mais loolu amagul de.
Amagut te maa ngi ci rafet jot, sama bëgg-bëgg la. Ñi nga xam ne ñoo ne ci diaspora bi di liggéeyal borom Touba, maa ngi leen di jàllale loolu. Man Ndiassé Diouf maa bëgg a nekk jàngkat bi njëkk a jugee Sénégal ànd ak say awkat yëpp dem jàng.
Ku la fay invité daal bu yóbboo mu wut ay yeneen.
Invitation na wut 7 wala 8. Parce que man gone yi may àndal dañ maa bëgg. Gone dañ maa yéene. Bu ma toogee di lim du jeex. Bëgg nañ ma, yéene nañ ma. Bëgguma lim di lim kii di bàyyi kii, waaye ñoom ñoo ngi may dégg, maa ngi leen di dégg. Ña nga ca Daaru Minan. Ma bu ma amee jàng yoo xam ne jàng yu bees la yoo xam ne damaa war a gañe jàng yi tey, dama leen di yërëm, ñoo may gën a bëgg jàng yi. Maa ngi leen di nuyu, bëgguma tudd tur. Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Mais tamit xam naa ne am nga ay groupe WhatsApp ak yi ñu mel.
Am naa groupe yu bari. Am naa groupe soppe.
Soppey sëñ Ndiassé.
Wallaay yéen yi sax xaw ma fu mu ne. Man léeg-léeg doo ngay bindal ma way yoo xam ne ci arab damay dem laajte ñu tekkil ma ko, damay tiit. Am naa li moom bu mu génn comme que dama waajur tam mu ngi fi am mag yu jàng xasida, lii daa ëpp, dama koy bàyyi noonu rek.
Mu ngi noonu, defe naa ni li ñu cërale woon ci waxtu da mu ngi jëm ci jeex. Bu ko defee nga may soppey dara rek, bu ko defee ñu ñaanee ko.
Waaw kay, bala maa may soppee dara nag damay nuyu sëñ Babacar Mbacke mu kaburo. Kooku fu ma toll danaa ko wax. Nee na ma dinaa la yóbbu Dubaay, dinaa la yóbbu fu ne. Sama xarit la, daa féeteeg man te nëbbu ko làqu ko. Mbacke Balla loo dund doyul. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di nuyu sëñ Abdourahmane, di nuyu njaboot gi yëpp, sëñ Muntaxa doomam ak sëñ Isaaxa ak sëñ Aliou Mbacke. Ndeysaan maa ngi koy ziare baax Cheikh Massamba. Maa ngi nuyu sëñ Xalil Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman. Sama xaritam mu ngi wàcc cant la 18 juin fii ci Wakaam, cant sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman. Di nuyu sëñ Modou Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Modou Fari Xeri. Jàppale na ma noonu ci saayir ak batin. Man ñi ma am ku leen am doo ragal dara. Moo tax tiitu ma dara. Léeg-léeg nit woo ma menace ma, damay noppi rek xam ne yow li ngay wax nii du mujj fenn. Man ñoom laa am. Bu ma jàqee dem ñoom ne leen balay sax mu na nar naa ñaaw de, ñu ne ma du ñaaw mukk. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di nuyu sama yaay. Dama ciy insister, maa ngi nuyu sama yaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama yaay aw ma fayam. Sama yaay rek ma bëgg. Babacar Bamba, man sama yaay rek ma bëgg. Maa ngi koy ñaanal jàmm. Sama yaay maa ngi koy ziare bu baax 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 baax. Maa ngi nuyu sama yaay bu baax ma Bamba. Maa ngi nuyu sama yaay ndeysaan. Maa ngi nuyu sama yaay bu baax. Sama yaay rek ma bëgg. Maa ngi koy nuyu. Di nuyu waa kër ga, di nuyu sama tante ya fa ne. Oh, sama yaay Yàlla na gudd fan. Bamba maa ngi koy ñaanal jàmm.
Ku la dégg xam ni sa yaay sori na ci yow.
Moom rek laa am. Sama yaay taxawoon na mu nu ne bu ma amee lu ma naqaree sama yaay laay gis. Suñ ma waxee dara su ma naqaree sama yaay lay njëkk naqaree. Bamba sama yaay aw ma fayam. Bu ma nit waxee dara automatiquement fi mu toog lay tuur xéewal. Barke alxuraani karim. Maa ngi koy ñaanal jàmm. Sama yaay rek laa bëgg. Maa ngi koy ñaanal jàmm. Di ñaan Yàlla mu guddal fanam. Sama yaay daa muñ. Sama yaay dafa muñ. Sama yaay daa muñ, daa muñ, daa muñ lépp. Moo tax sama yaay mënut a ñàkk am ay doom yu baax. Barke Alxuraan. Sama yaay mënut a ñàkk am ay doom yu baax. Bi ma juddoo ci waajur bu baax Sëñ Abdou Lahad Diouf, damaa booleeg yaay ju baax. Maa ngi koy ñaanal jàmm. Sama yaay Yàlla na Yàlla dund ba yéene ji ma am defal ko ko. Suñu borom def ko ni ma def ko ni ma ko bëggee ak ni ma ko mënee. Maa ngi nuyu sama tante mami, sama yaay moo ma yar mami. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak soxna Fatma Gueye. Di nuyu xale yi ci kër ga yëpp. Xam naa damay def dara rek béggale ko sa pay.
Waaw, xam naa ni ndab bu feesee rek tuuru moo tax, waaye sa yaay Yàlla na fi yàgg ak bépp yaay. Kon bu ko defee nga bëggal soppe yi nga xamante ne nii ñoom ñoo lay seetaan, ndax fi mu ne xam naa ne ñoom ñuy seetaan sax seen yaram daw na fi mu ne. Bu ko defee nga bëggal leen ci xasida wala fal rek.
Mam Ada kale maabo adogore mutexe Moodu yaay je ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko.
Moodu yaay jee ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Sëriñ Seex Faal baay góore sa baay Faal njaga dootu nango. Moodu yaay jee ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Abo dar daare bokka wula mi si bige Kumba Faal mu minu boole faraxati ma def keroog ca njar ndeer daa bay maam say njaay. Seex Ibra Faal may nu leer leerin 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 leer. Seex Ibra Faal may nu leer leeri leer leeri leer. Maam Seex Ibra Faal maanay jiin tey ma bàkk laa xiin. Wàccal demul dagul ci biir ungal la mu xarnu bee. Aboori jaalu laay Baay Faal Seex Ibra Faal amul morom. La fu kabe nguni jeey damel de jufa njogu de jalaw faal. Maami fi ja ndigal faal baay bàjjan nday faal Sëñ Seex Faal ndigal dem nga leen jiitu leen faal yaaram. Xama fu la góore di dabey mam ada kase maabo ayada koore mu texe. Moodu yaay jee ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko.
Maa ngi koy may bàjjan Ndey Fall moom si Cheikh Fall ndigal. Maa ngi nuyu waa Dakar People yëpp, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Bamba, yow sama xarit nga, di nuyu suñ technicien bu baax bi Moussa, di ko ñaanal jàmm. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla bu kenn wéradi, di leen jox dig daje après Korité. Maa ngi woo gars yi le 6 mai fee ci Verdi bu Mbacké, ndawi Serigne Saliou woote fa, entrée ba 2000 la, VIP 5000. Tawfekh Mbaye sama mag sama xarit, lendemain Korité foofu ca Verdi, ko gars yi pare leen incha allah.
Incha allah Dakar People dina la ci gunge ci bis boobu. Waaye it Serigne Fallou Seck mi nga xamante ni moom it le 7 incha allah dafa woote fële ca koñam, moom it di ci woo ñëpp, moom it ndeysaan mu ngi ciy woo ñëpp. Ñu ngi jaajëfal nag képp koo xamante ni nii rek yaa ngi ñu doon seetaan ci Dakar People. Xol yëpp tooy na ndax waxoon naa leen ko te defe naa ni gis ngeen ko, ne woon nañu leen dinañ leen ko jëleli fépp fu mën a nekk, bu ko defee ñu waxtaanee ko te waxtaanee nañ ko. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal képp koo xamante ni nii rek yaa ngi doon seetaan Dakar People, di jaajëfal sëñ Ndiassé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ndax mënoon nañ laa woo te bu boobaa it ku ne xam na ni amoo temps te defe naa ne ñu ñoo la teree génn. Ñu ngi la ciy tuubal bu baax a baax, di ñaanal ñëpp rek jàmm, di ko ñaanal ci askanu sunu gaal, di ñaanal nag tamit waa diaspora bi ndax ñoom it kenn du ñoom, dañuy béggee saa su ne. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen ndaanaan, ci beneen jànkatu xasida, muy Tiijaan bi, muy murit bi, muy laayeen bi, muy xaadir bi, muy canaba canaba bi, muy ñëpp rek dinañ leen indi seet si leen daal di waxtaan ak yéen. Di jaajëfal Moussa mi nga xamante ni it moo nekkoon ci caméra bi, technicien bi Aïcha, di leen jaajëfal, di leen wax ni asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.